أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki As-Samadiyya Groupe Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Cheikhuna al Xadim radiallahu taala, di ñaan Serigne Salihu sunu borom yokk ay leeram te dolli nu ko fayal. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, ba li mu nama liggéeyal Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu lépp mu def ko ci na mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di ñaanal Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaib radiallahu taala anhu, lii mu nama liggéeyal Cheikhul Xadim, yal na ko ci sama borom jàppale ba lépp mu am ci ndam te nu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal mboolem njabootuk Serigne Touba gi. Mbokk yi, delsi nañu ak yéen ci kàttanu Yàlla ci jataay bi daan ànd ak yéen ci téere bi nga xamante ne bii mooy Tanbihul Muxtarrin fi awaaxiril xarnil ashir ala ma xaalafu fihi salafahum tahir. Mbokk yi, tey jii nu fas yéene ñëwaat ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax Tanbihul Muxtarrin fi awaaxiril qarnil ashir ala ma xaalafu fihi salafahum tahir, muy yaa ñi nga xam ne ñoo waru te nekk ci mujjug xarnu fukkeel bi ci li ñu wuuteeg seen way dawlu yu laab ya. Muy téere bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa Ka radiallahu taala anhu di wax Imaam Sha'ranil Kamal, téereem ba Bàmbalay misaal, giñ naa ne mooy abo rijaal, amul morom ci xarnu bi. Tey jii ñu dikk ci tomb bi nga xamante ne bii moom la ñuy wax rafet ay teggin. Mu wax ne ñoom bokk na ci seeni jikko dañ daan rafeti teggin ànd ak ndaw niki noonu mag wala rawatina mag. Daanañ rafet teggin ànd ak ku sori, rawatina ku leen jege. Daanañ rafetal ay teggin ànd ak ku réer, rawatina ku xam. Mu wax ne sunu borom subhaanahu wa taala mas naa wax wala wax na yonent Yàlla Muusa ak Haarun ne leen Firawna moomee na ngeen wax ak moom wax ju nooy. Ànd ak ne nag Firawna bokk na ci gën gaa kàccoorey woy wedd yi. Moom la wax ne wa min axlaaqihim radiyallahu anhum xusnu adabihim maa saxiiri fadlan anil kabir wa mahal baidi fadlan anil qarib wa mahal jahili fadlan anil aalim. Wa qad qaala taala li Muusa wa Haarun fa quula lahu qawlan layyina maa anna Firawna kaana min afsaqil kuffar. Moom Imam Sha'rani radiallahu taala anhu wax na ne ñoom gaaña day bokk nañu daje ci ne yëkkatikuk daraja mi ngi amee ci dollikuk ay teggin, wala amee wut ci ludul dollikuk ay teggin. Nee na liy cosaan ci ay teggin mooy gis ak matadi ci sa bopp, gis ak mat ci keneen ku dul yow. Loolu nag nee na mooy safaanu ku néew ay teggin. Maanaam ku néew ay teggin daal ci boppam rek lay gis ak mat, gis ak matadi ci keneen. Moom la wax ne wa ajmahu ala anna uluwa darajaati innama yakunu bi ziyadati al adab wal aslu fi l adabi shuhudu naqsi fi anfusihim wal kamali fi xayrihim aksa man kaana qalil al adab. Nee na itam day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana bañ waaye ne jàkk Mbokkam rek, te mooy mbokkum jullitam, di ko xool. Moom la wax ne waxad kaana sallallahu alayhi wa sallama yakrahu lirrajuli an yuxidda nadara ila axiihi. Nee na itam Maymun Ibnu Mihraan radiallahu taala anhu ku jege woon Seydina Omar Ibnu Abdul Aziz la woon. Nee na Maymun Ibnu Mihraan moomu suñ ko masaana woo ci ak céet, xewu jàmm rek, nee na da daan toog ak gone ya ak néew gi doole ya. Maanaam góor ñi nga xam ne ay gone lañu ak góor ñi nga xam ne ay néew gi doole lañ, ci la daan dem toog bàyyi wooy woomal ya. Moom la wax ne wa kaana Maymun Ibnu Mihraan ida du'iya ila walimatin jalasa ma'a sibyaani wal masakini min ar-rijal wa taraka al aghniya. Nee na Saïd Ibnu Amir daana wax ne képp koo xam ne dafa melal nit ci lu nekkul ci moom, malaaka yi rëbb ko. Nee na bi mu waxee loolu, am na bés benn waay boo xam ne xamu ko di ko woo ne ko yow borom leel ji. Mu ne ko sama mbokk mi, malaaka yi rëbb la day amalu la njariñ. Kon mu mel ni loolu mu wax gën naa fedd li lam waxam ne ku melal nit ci lu loo xam ne ni nekkul ci moom, malaaka yi rëbb ko. Moom la wax ne kaana Saïd Ibnu Amirin yaqul man wasafa insanan bima laysa fihi laanathul malaika. Fa qaala lahu rajulun yawman wa huwa la yacrifu ya asla, fa qaala lahu ya axi in kunta la ganiyan an lahnil malaikati lak. Nee na Seydina Ali karamallahu wajha daana wax ne ki gën a xam nit ñi Yàlla mooy ki ci gën a tar ak màggal ñeel ñooñ laa ilaha illa Allah. Moom la wax ne wa kaana Ali ibnu Abi Talibin karamallahu wajhahu yaqul a'lamu nnaasi billahi ashadduhum ta'ziman li ahli laa ilaha illa Allah. Nee na ku ñu wax Bakr Ibnu Abdillahi al-Muzani itam daana wax ne saa yoo gisee ku la mag nanga ko màggal te wax ne mooma jiitu ci lislaam ak jëf ju baax. Saa yoo gisee koo mag nanga ko màggal te wax ci sa xel ne maa ko jiitu ci ay bàkkaar. Su la nit ñi warmaalee, waxal ne lii de ngëneelul Yàlla la lum ma defal waaye yeyoowuma ko. Su la nit ñi doyadalee, ne lii de bàkkaar la bu ma def. Waaye na nga xam ne saa yoo sànnee dawkat boo xam ne sa dëkkandoo ko moom aw xeer wu tuuti ba àgg ci jàmbaraay, lor nga sa dëkkandoo booba. Moom la wax ne wa kaana Bakru bnu Abdillahi al-Muzani yaqulu idaa ra'ayta man huwa akbaru minka fa'azzimhu wa qul innahu sabaxani ila al-islaami wal amali saalih. Wa idaa ra'ayta man huwa asxaru minka fa'azzimhu wa qul fi nafsik inni qad sabaqtuhu ila dunub, inni qad sabaqtuhu ila dunub. Wa idaa akramaka annaasu fa qul haadha min fadlillahi alayya laa astaxiquhu. Wa idaa ahaanuuka fa qul haadha bi dambin ahdathtu. Wa idaa ramayta kalba jaarika bi xasaatin faqad aadayta. Nee na Wahb ibn Munabbih radiyallahu taala anhu, bi nga xamante ne bii banu Israila ëppal nañu ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ba xatal ko lool. Sunu borom subhanahu wa taala ci benn bis waxyu na ci junniy nabiyu ngir ñu jàppale yonent Yàlla Muusa, ngir terale ko yonent Yàlla Muusa. Ñoom ñooñee ñu woote, nit ñi dikkal leen, waaye yonent Yàlla Muusa yëg ci boppam ak fiiraange, fiir gu mu fiir ci Yàlla. Sunu borom faat leen ñoom ñépp ci benn bés.
Moom Imam Sha'rani nag mu wax ne fiiraangeeg yonent day alayhimu salaatu wassalaam lu ñu gërëm la, ndax ñoom dañoo génn ci cëru bakkan, ndax dañoo am kiiraay, maanaam duñ def dara ngir seen bakkan. Ñooñu itam faat gi leen Yàlla faat du mbugal leen, du faatu mbugal, waaye daa fekkoon mu jiitu ci xam-xamam moom sunu borom subhaanahu wa taala ne seenub àpp jeex na ginnaaw buñ jàppale yonent Yàlla Musa ba nit ñi dikkal leen. Moom la wax ne wa kaana Wahbu bnu Munabbih yaqulu lamma akthara banu israila al masaila ala Musa alayhi salatu wassalaam wa abramuhu awxa Allahu taala fi yawmin waxidin ila alfi nabi li yakunu ahwanan lahu takrimatan li Musa. Fa maala nnaasu ilayhim fa wajada Musa min nafsihi xayra fa amaatahum allahu fi yawmin waxidin. Qultu xayratul anbiyaai alayhim salaatu wassalaamu mahmudatu li xurujihim min xaddi nufuusi bil isma, wa laysat imaatatullahi taala li haulaai al anbiyaai uquba, wa innama dalika lima sabaqa fi ilmihi taala fi intihaayi ajalihim ba'da muawanatihim li Musa alayhi salaatu wassalaam. Nee na Muhammad ibn Waasi radiallahu taala anhu daana wax ne ab jaam day du jot maqaamul ihsaan, te mooy maqaama mi ñuy wut ci rafetal, lu dul ne dafa rafetal jëm ci képp koo xam ne ànd na ak moom, donte saala ànd ak moom. Ba tax na sax moom su masaana jaay ab gàtt, ne day dénk ki ko jënd di ko wax ne moom day am na noog moom ak àndandoo. Moom la wax ne wa kaana Muhammad ibnu Waasi'in yaqulu laa yablugu al abdu maqaama al ixsaani xatta yuxsina ila kulli man saxibahu walaw saa'a. Wa kaana ida baaxa shaatan yuusi biha al mushtari wa yaqulu xad kaana lana maana, xad kaana laha maana soxba. Nee na Xaatimul Asam radiallahu taala anhu daana wax ne jikkoy góor ñi day ci ñett la nekk, mooy màggal jikkoy mbokk yi, te mooy jikko ju mbokk yor nga réglu ko, rafetlu ko. Nee na ak suturaal seeni ayib ak toggoo seeni loraange. Moom la wax ne wa kaana Xaatimul Asam yaquul qad qultu axlaaqu rijaali fi thalathin taxdimi axlaaqil ixwaan wa sitri mahayibihim wa ixtimaali adaahum. Nee na Yaxya bnu Muaad radiallahu taala anhu daana wax ne aw gaañu bona ngi nii day, muy gaañoo xam ne su nit ab aji gëm woomale ci seen biir ñu gërëm ko, su ñàkkee ñu toroxal ko. Dal di cay teg ne gone du dox ci kanam mag mukk lu dul ne dañ ko mbugale xañ ko ay yiw. Moom la wax ne wa kaana Yaxya bnu Muaad yaqul biisal qawmu qawmun in istaghna baynahumul muminu xamiduh wa in iftaqara adalluh wa ma masha saghirun wa ma masha saghirun quddaama kabirin illa uqiba bi xirmaanil xayraat. Nee na mas nañoo tagg fa Fudayl ibn Iyaad radiyallahu taala anhu benn waay, na ko moom sax day du lekk ngato jooju ñoo xam ne tàndarma lañ ko daan defare ak diwu ñor. Mu ne leen ana lu nekk ci bàyyi ngato, xool leen nan lay jokke ak mbokk, xool leen ko ba xam dana góox meram wala déet, xool leen kem nim ñeewantee ci ab dëkkandoom akub jirim akub jëtun, xool leen ni jikkoom rafete mook ay mbokkam. Moom la wax ne wa madaxu inda al-Fudayl ibn Iyaad rajulan wa qaalu lahu innahu la yaakulu al-xabiis Fa qaala wa ma tarku akli alxabiis unzuru kayfa silatuhu rahim unzuru kayfa kadmuhu alxayd unzuru kayfa atfuhu ala aljaari wal armalati wal yatim unzuru kayfa xusnu xuluqihi maa ixwaani. Nee na Ahmadu bnu Harb radiyallahu taala anhu daana wax ne misaalum kiy jàngal nit ñi lu baax di leen gindi jëme ci lu baax mi ngi mel ne rek ku yoolook ñu mu yoolool ñu koy liggéeyal ci seenu yaram ak seen alal guddi ak bëccëg ci dundam gi ak bu faatoo. Te loolu rek mooy ñi muy jàngal dafa mel ni dafa leen jox bu xam-xam ngir ñu di ko tasaareel moom mu ciy am tuyaaba. Moom la wax ne wa kaana Ahmadu bnu Harbin yaqulu mathalu alladi yuallimu nnaasa alxayra wa yurshiduhum ilayhi mathalu man istajara ujaraa yaxmaluuna lahu bi abdaanihim wa amwalihim allayla wannahaar fi xayaatihi wa ba'da mamaatihi. Nee na Yaxya bnu Muaaz radiyallahu taala anhu mas naa dégg benn waay muy ngéejoo am alal, mu laaj ko ana looy def ci alal ji, mu ne ko xanaa jox ko way néewle yi. Mu ne ko tee nga bàyyi way néewle yi seenu coono gàccu ci kaw Yàlla subhanahu wa taala mi dimbalee, su boobaa kon da nga leen bëgg de, waaye su fekkee seenu coono daa gàccu ci sa kaw de na la leer na da nga leen bañ te kon danañ diis ci sab xol. Moom la wax ne wa sami'a Yaxya bnu Muaad rajulan yatamanna maalan fa qaala lahu maada tasna'u bihi fa qaala ajuudu bihi ala almuqillin fa qaala daxil muqillina takunu mu'natuhum ala llahi nasir tuhibbuhum fa innahum ida saarat mu'natuhum alayka abxadtahum wa thaqulu ala qalbik. Mu wax ne Yaxya ibn Muaaz tam daana wax ne bokk na ci màggal sa mbokkum jullit su amee kum faatule ci beneen dëkk nga tukki dem jaale ji ko. Moom la wax ne wa kaana yaqulu min ta'zimi axiika al muslimi ida maata lahu mayitun fi baladin uxra an tusaafira ila ta'ziyati. Nee na Abu Muawiya al Aswad mas naa génn Shaam jëm Makka ngir di jaale ji ku ñuy wax al Fadl ci doomam ji ñuy wax Ali, te jotutoon a génn sax dem aji dey wala muy umra ji. Loolu lay wane rek génn jaale ji mbokk ni mu rëyee, bokk na ci màggal sa mbokkum jullit. Mu la wax ne waxat xaraja Abu Muawiyat al Aswad min ash-Shaami ila Makka li yu'azziya al Fadla fi waladihi Ali walam yaxruj li xajjin wala umra. Nee na Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu daana wax ne képp koo xam ne bëgg na Yàlla subhanahu wa taala keral ko ca sawaraw jahannama bis penc, na nekk ku yërëm aji gëm ba noppi de woyofub xol ñeel aji gëm. Moom la xam ne man sarrahu an yudillahu llahu taala min naari jahannama yawma alqiyama falyakum bil mumini rahiman rafiqal qalb. Nee na Muhammad ibn Munkadir daraan jóg guddi di julli, waaye su waajuram bu jigéen sàkkoo mu bësal ko ay tànkam, nee na du koy bës ba bët set, ndax day gis ne loolu moo gën julleem gi te mooy naafilaam yooyu. Imaam Sha'rani nee na nag man maa ci teg ne lu mel noonu it wax nañ ko ci àqi mag, maanaam mag fanaane ko bësal ay tànkam moo gën ci yow nga fanaanee julli. Moom la wax ne wa kaana Muhammad ibnul Munkadir yaqumu layl wa ida talabat ummuhu annahu yaxmisu rijlaha ila sabaahi yara dhalika afdala min salaati. Qultu wa qad qaalu mithla dhalika fi xaqi cheikhin kabir. Nee na Kahmash ibnul Hasan radiyallahu taala anhu daana wax ne daanaa liggéeyal sama waajur wu jigéen, daan tuuri pot bi nga xam ne moo daan nekk fi moom. Benn bés day ku ñuy wax Suleymaan Ibnu Ali yónnee ma am mbuus mu def xaalis.
Ne ma tee nga cee jënd am mbindaan moo xam ne day liggéeyal sa yaay jooji, maanaam di ko defal li nga koy defal. Kahmash mi ku bari woon xam-xam la woon, kilifa la woon lool. Nee na ma bañ loola, daan ne ko sama waajur wu jigéen wii dey nanguwutoon kenn liggéeyal ma ba may nekk ndaw, kon nag ma ne duma nangu keneen di ko liggéeyal te may magum jëm man. Moom la wax ne wa kaana Kahmash ibnu al-Xasani yaqul kuntu axdimu ummi wa arfahu al-xadira min taxtiha fa arsala ilayya Suleymaan ibnu Ali bi surra wa qaala ishtar biha xaadiman yaxdimu ummaka fa abaytu wa qultu inna walidati lam tarda gayraha li xidmati wa ana saxir fa kadalika la arda xayri li xidmatiha wa ana kabir. Nee na ku ñuy wax Muriq al-Ajali radiyallahu taala anhu da daan teeñ waajuram wu jigéen, daawul nangu kenn teeñ ku ko dul moom. Moom la xam ne kaana Muriq al-Ajali radiyallahu anhu yafli ra'sa ummi wala yadahu ahadan yafliha xayru. Nee na Alxasanul Basri radiyallahu taala anhu daana wax ci aaya bi sunu borom di wax te tàmbalee ko ci bu leen wax uf, tam nekk te suratul Isra. Daraan wax ne buñ demee ba nekk mag ba nga féete woo ci seen pot ba lañ daan féete woo ci yow bi nga nekkee ndaw, bu leen ne uf, bu leen gëdd, te bul téye sa bakkan ngir xetuk loole nga xam ne mooy nekk ca pot ba, nit nga xam ne daawuñu téye seen bakkan ci xetuk li nga xam ne moo daa bàyyi ko ci yow. Moom la wax ne kaan Muriqul Ajali radiyallahu anhu yafli ra'sa ummihi wala yadahu ahadan yafliha xayru. Wa kaana alxasanu albasri yaqulu fi qawlihi taala wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Qaala ida balaga sinna alkibar wa waliya min qadrihima ma kaana yaliyaani min qadrihi fi sigar fala yaqul lahuma uffin wala yanharhuma wala yumsik bi anfihi min raihati qadrihima kama kaana la yumsikaani anfahuma min raihati qadri. Nee na nag moom imaam Shahrani radiallahu taala anhu jikko yii dey des na ko yaatal ci yeneen béréb, te mooy jikkoy tegginu ànd ak ñaari waajur. Nee na képp koo xamante ne bii day dafa sàllawlu waajuram wu góor wala waajuram wu jigéen jaar ci seenu tur, na ko leer na jàmbu na leen. Xanaa kay kañ la leen dul jàmbu mooy mu di leen wooye yow sama baay wala yow sama yaay. Nee na képp koo xam ne dox na ci kanam waajuram jàmb na ko, lu dul ne daf koy toppaleel loraange ju nekk ci kanamam, te mooy ku jiitu waajuram, nit nga xam ni Ibnu Muhayris wax na ko radiyallahu taala anhu. Kon na nga teggu ni yow sa mbokk mi ànd ak mbooleem sa mbokki jullit ñi, rawatina way néew doole yi ak way ñàkk yi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Moom la wax ne wasayaati fi hadihi al axlaaqi bastul adabi mahal walidayni fi mawaadi wa anna man naada abaahu aw ummahu bismihima faqad xaqahuma ila an yaqula ya abi aw ya ummah. Wa inna man masha bayna yaday walidatihi faqad walidayhi faqad xaqahuma wa inna man masha bayna yaday walidayhi faqad xaqahuma illa in kaana yumiitu al ada bayna yadayhima kama xaala ibnul Muhayriz radiyallahu taala anhu. Fata'addab ya axi ma'a jamihi ixwanika almuslimin la siyama alfuqara wal masakin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon day mel ni mbokk yi agsi nañu ci foofu nga xam ne fi la tomb boobu mate. Incha allahu taala ñu ngi yëkkati jataay bi fii, Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal nu dégg ak topp. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu yàggal fi sunu kilifa yi, yàggal sunu waajur yi ci sunuy kanam, te baal nu àq ci ñoom, jéggal nu. Ngeen doon ko ànd ak seen mbokkum dongo Mouhamadul Muxtar Fay, ndongol Serigne Saliou, fii ci pàkki dongo Serigne Saliou. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.